Député Amadou Ba, yow li nga doon wax démb leer na de, te ñun comprendre nañ, mais fa nga dem la seen niveau ba daal, niveau ba foofu ni problème niveau lañ am. Lii dong nga nekkoon sa problème démb, mais ñun comprendre nañ, xam nañ li nga expliqué, sénégalais it comprendre nañ.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama vidéo bi nag, patriote yi, honorable député Amadou Ba moo ko moom. Macha Allah, honorable député Amadou Ba bi ñu xamoon démb ak bërki démb, renforcé wu na démb. Amadou Ba, démb siggil nga bépp patriote, démb bépp patriote bëgg na. Gis nga jàkkaarloo patriote yu bëri daawuñu ko seetaan, mais tax nga patriote yu bëri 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 di ko seetaan. Bu ma yeboo sax ma ne ñëpp ñi ne ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, parce que dal gi nga am ak maîtrise gi nga am. Badara Gadiaga, lim la doon woo mooy xastante, saagante toujours comme ñoom niñ koy defee. Dañuy wax ne goney Pastef ñooy saaga, mais leer na léegi ne magi APR ñooy saaga. Saaga yi mënatuñ ko nëbb, ci plateau yi la ñuy taxaw di saaga. Yow Badara Gadiaga, yow bu fekkoon am nga toog valeur, perte nga ko démb, parce que débat bi nga doon woo Amadou Ba, Amadou Ba wuyu la ci. Amadou Ba am na maîtrise dal, saaga nga ko, saaga nga suñu PM comme ni ngeen koy defee chaque jour rek. Supporté wu leen ko, moom ngeen bañ, parce que moo leen yàqal yaa vive gi ngeen nekkee woon ci réew mi. Da ngeen jàpp ne moo leen ko yàqal effectivement ak ñun ñi ànd ak moom, dégg nga. Léegi nag ngeen li ngeen di bëgg mooy débat diabolisé, saaga, wax lu ñaaw. Sweet Beauté ñun defatuñu dara, parce que loolu ngeen di wax, yàgg ngeen koo wax, amu leen preuve, gisu leen ci dara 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 loo xamante ne li leen naqari nag te tiital leen mooy loi d'amnistie bii ni ko Amadou Ba di décortiquer, di ko daggatee noonu, te ñi nga xam ne dañoo def crime de sang, ñi torturer ñépp, danañ leen jàpp, wax leen lu leen neex. Badara Gadiaga, soo amoon xolal liibaru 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 crédibilité tuuti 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 tuuti, musoo ko am sax gaa, mais ñàkk nga lépp démb. Yow lan moo tax yéen ngeen ñàkk jom? Mag bu day ni yow nga toog ci plateau di saaga ak sa dara jooju, waroon nga ko rus. Waaye ma ne honorable député Amadou Ba, chapeau à toi, macha Allah. Amadou Ba toujours Amadou Ba, ci dal gi, ci xam-xam bi, pertinente, am fulla, am fayda, am personnalité, kenn mënu ko perturber. Dama ne Amadou Ba, kenn du yow, borom Pastef, barke yonent bi, borom Thiès kaay.
Amadou Ba, Amadou Ba Pastef, Amadou Ba Pastef, macha Allah. Amadou Ba, démb wone nga talent, wone xam-xam, wone éthique, wone moral. Macha Allah, mention spéciale pour Amadou Ba, Amadou Ba bu Pastef. Moo tax Amadou Ba, Amadou Ba Pastef, démb dóor nga Badara Gadiaga te sa loxo laalu ko, dóor nga waa TFM te sa loxo laalu ko. Mooy da nga wax ci xam-xam te ñoom nanguwuñu loolu, nga xëcc leen ci débat, nanguwuñu loolu. May wax yow Badara Gadiaga, ngay taxaw di saaga suñuy leader, député bu toog ngay saaga. Yow Bouba Ndour, su doon yow la ñu saaga, émission bi day jeex du yegg. Yow Bouba Ndour, yow su doon yow la ñu saaga, émission bi day jeex du yegg. Ngeen yéen waa TFM ngeen teg seen dil noonu. Badara Gadiaga taxaw, nit ku tekkiwul dara ci Sénégal, sàcckatu diplôme, ngeen teg ko muy saaga suñuy leader. Yéen kon ci dil bi ngeen bokk, yéen waa TFM ci dil bi ngeen bokk. Yéen ku leen joxul ngeen def seen poche rek bokkul. Te loolu jeex na, puus toog muy dox jeex na ci Sénégal. Mënu leen wax a wax a wax ba président Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Faye du ñu gouverner ba 2050, incha Allah. Ñooy gouverner ba 2050 parce que askanu sénégalais bi ñoo leen fi teg, jeunesse su sénégalais bi ñoo leen fi teg, patriotes yi ñoo leen fi teg. Kon ñoom fii la ñuy toog ba 2050 du gouverner, muy jeex ñuy renouveler, muy jeex ñuy renouveler. Loolooy dagg seen xol bi dina gën a daggati ko. Badara Gadiaga, yaa judd ci gëléem ndàmp ci mbaam, sàcckatu diplôme bi. Ñu duñ la saaga de, dañ lay wax li ne ci yow. Sàcckatu diplôme, judd ci gëléem ndàmp ci mbaam, ngay duul di fen, di sosal ay gor, di jël xaalis boobu di ko dundalee say njaboot. Mais sunu Sénégal bii kenn mënta wax a wax ba Sénégal du neex, te ñu ngi koy sentir bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum. Waa ma ne gis nga man patriote vraiment Badara Gadiaga bi, man dama ko fi doon teg chaque jour, bu waxee ma génn téegal ndeyam, mais cette fois-ci daal moom fas yéene maa téegal ndeyam, parce que moom ci boppam moo téegal ndey boppam, parce que moo wayadi toog ak Amadou Ba. Amadou Ba ñaf sa ndey ci intelligent, ñaf sa ndey ci xam-xam. Fan nga mujjee ay Sweet Beauté?
Ak dangay fen wayadi ba ñàpp sa ndey nga def. Léegi dañ doon wax ne waa Pastef ñooy saaga. Xool leen kii nga naan soi-disant daa war a mën a toog di wax ñu di ko déglu. Doomu xaraam ji humilier boppam. Mooy musa gulu gulu mii laay wax, musa suus doomu saram ndeyam gajaga gajaga gii laay waxal. Man moom maa tey laay gëj a jël di la taf. Ndekete yow personnalité zéro. Yàgg naa xam ne sax doomu saram ndeyam nga moom, musoo am personnalité, musoo am xam-xam. TFM goo gis ngeen naan ay waa Pastef bu ñu dem TFM, dañuy dem TFM parce que il faut nga dem ci doomu xaraam yi, nga décortiquer seen doomu xaraam mooy waa kër TFM yooyu. Loolu du dara. Mais Amadou Ba patriote yi, Amadou Ba toj na fi, téegal na ndayu gulu gulu ba mu waye di nekk fa naan Sweet Beauté. Xam nga lu ma naqari ci ñoom mooy dañoo amatul cottu nday xam-xam. Léegi boo waxee naan sa waa ji bañ ko woowee Sweet bi sa data nday yéen ak Sweet Beauté. Sweet Beauté boo xam ne ba ngeen ko dalee wax ba tey ñàpp ngeen seen ndey, amul leen ci benn ndam. Xanaa ngeen war kaa jël teg ci suuf te xooli leneen. Ah yow gulu gulu taw mu xaj daane nga sa bopp de waye dëgg say xuuri xasaw, say jaafu cokk yu xeeñ nga taxaw naan ay bu ngay fen comme seen leader. Kattal sa ndey bis bu ñu lay épingle di la jàpp, dinañ la jàppee ci leneen, mais du seen waxi ñàkk fa ay fen, ay duul, ay yooyu dina tax gouvernement bi du Macky Sall du téegal ndey kenn ci loolu. On rek léegi sa bés ñëw ngay mel ni xooxu mango nii, doomu saram ndeyam.
Salaam salaam sa mbokk patriote di Mama Africa ngi leen nuyu, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Ma ne ma xëyee sama bopp bi di metti, waa xam ne démb raté naa lu bari. Fou Malade, yow ak Badara Gadiaga ak Fata rappeur ak directrice bi ci kanam gu ñànkatang gi, mu leen may Sénégalais yi jàmm. Ay waay, weeru koor lañ nekk, bàyyi la ñuy woor koor gi ci jàmm. Gis nga yow Badara Gadiaga, da ngay natt sa, da nga doon tase sa gàllaaj, teste nga ba sonn ci patriote yi, patriote yi jox la nopp bu bon, ba tey joxuñu la nopp bu baax bi. Fou Malade moom dañ ko comprendre, moom problème am mooy fonds culture urbaine. Loolu mooy problème Fou Malade. Tant que génnewuñu fond bi, ñu génnee ñi bénéficier woon ci fond bi, ngeen gis turu Fou Malade ak espèce centre boobu, Fou Malade du may sénégalais yi jàmm. On comprend Fou Malade, non comprendre nañ la. Fonds culture urbaine bi moo tax ngay tëb di dal fi mu toll nii, da ngay def ay sorties, def ay sorties ba keroog ñu ne fond bi kii candidature fond bi génn na, Fou Malade bokk na ci bénéficier wu fond bi. Bu loolu jeexee kenn dootul dégg Fou Malade. Ñun xam nañ la. Bu dee moo tax ngay tëb di dal, da ngay toog xaar foo ma ka fa ne ñu am fulaa fa ne. Nit dof yow moom sama xel dal la ci yow, du ma ci sax wax. Fata nag moom lenn laa la yow Fata, Fata rappeur Fata, dangaa war a xam ne réew mii li fi amoon amatu fi. Yow yaa raw sa kulunaa yi Fata. Nit dof moo am fulla am fayda. Ñun ba ñuy xeex xeexu leen, ba ñuy rey suñuy doom yéen a ngi fi ne pat dem ca Macky Sall naan ko ñun duñu faruñoo kenn, suñu bopp lañ faral, seeni poche ngeen faral wii. Mais il faut assumer. Nit dof dafa jël parti ba jël parti jotee taxaw jël position. Ah da nga demoon kasa seeti nit dof pour nit dof bu génnee dugal la ci nu mu tudd sax ci comité bi. Mais force la nit woo nit ne la merci. Xanaa yow ba ngay seet nit dof kon defoo ko woon ndax mu yàlla tax, da nga ko defoon pour am dara. Nit dof du doxee noonu. Bu ko naroon doxee sax ñun ñu naan ko bul doxee noonu. Gis ngeen yéen culture bi jub jubal jubbanti lañ fi woote. Te madame la ministre Khady Diène Gaye ak monsieur le secrétaire d'État Bakary Sarr xam nañ bu baax feuille de route bi leen président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox ak le PM Ousmane Sonko. Fou Malade, Taf Fata ak seen gang boobu, ñun xam nañ li ngeen bëgg te duñ leen ko defal. Gis nga nit dof, nit dof doful de. Année ba mu juddu ku dof judduwu ci. Gis nga culture bi dañu woote jub jubal jubbanti. Yéen ñi nga xam ne nag xamu leen lan mooy autorité, tàmm ngeen bu autorité toogee ngeen di tagg ay directeur ak ministre, ay directeur ak directrice. Directeur ak directrice amuñu fond bu ñu joxee. Fond yi képp ku ko génnee ministère de la culture jox leen ko, ministre moo leen ko jox. Bu ministre signé wul, daaj bi signé wul, kenn du leen jox fond. Bàyyi leen bu ministre bu toogee ngeen di tagg ay directeur ak directrice. Ministre moo leen di jox ay ordre ñu koy exécuter. Xaalis bi ñu leen di jox génnul ci seeni poche, ci keesu état Sénégal la génnee. Ñun artiste lan mooy seen problème? Yow directrice doyu leen ñu sax nga lax. Macky Sall ak bande de salaud bi mu àndaloon la ñu xëy di raag ak ñoom ci réseaux sociaux yi bañ dem abal ñu. Kon ngeen jàpp leen doy leen ñu nga lax. Fou Malade, gis nga sa attaque yi ngay def, sa attaque yi ngay def, ñun ñoo la gën a réew, ñoo la gën a pakalaka, gën la xolal nand système bi. Li nga doon def muy jàll du jàll ak ministre bii.
Arrêté leen. Gis nga culture bii, jub jubal jubbanti lañ fi woote. Dil yi ngeen di teg ak dóor yi ngeen di dóor ak li fi nekkoon ak mago yi bi fi nekkoon, benn groupe mago yi bi fi nekkoon, ku fi ñëw ngeen menacé ko, amatu fi. Fii ay kilifa yu responsable ñoo fi nekk, xam li ñuy def. Ma ne bale Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi non war na jaar culture. Bale bi na ñëw, soxla nañ bale bi. Gis nga attaque yi ngeen di def yépp, xam nañ li ne ci ginnaaw. Attaque yi ngeen di def ministre bi yëpp, xam nañ li def ci ginnaaw. Gris Bordeaux, yow moom du mën a tontu ndax yow góor jigéen nga Gris, parce que góor jigéen mooy toog fekk ministre bu jigéen nga toog ci télé naan dafa lii dafa laa. Du ma jaar sax ci li nga waxoon. Gis nga Gris, yow respecté woo sa ndey, respecté woo say sœur, respecté woo sa jëkk sa jabar, parce que boo respecté woon sa jabar doo toog ci télé ñu jël ministre jox ko ministre jeunesse sport culture, mu nekk jigéen di liggéey liggéey bu am solo ci li ñu ko jox, nga toog naan da nga koy sànni ay trac. Gris réewoo yow. Xamoon ngeen ne su ma nee bërit Mama Africa, xam nga fan yëpp aw ma jot. Xam ngeen ne Mama Africa dina indi ndaw talam ci xew bi. Gis nga madame la ministre Khady Diène Gaye du leen tontu, amul seen jot. Liñ ko jox ca la ne. Yéen nag nekkee leen fi nii. Man Sénégal jaaxal ngeen mi daal, nanguwu leen liggéey. Ku fi toog tibbul jox leen rek, bu leen xëyee tëggal ko. Waaye ku leen fi tëggal ñu tëggal leen, ñoo leen gën a pakal la ko gën ren réew. Yow Gris Bordeaux réewoo ndayam laa la wax, ñoo la gën a réew. Lancement bi la nag film bu dikkagul. Boo daf daf loo demal nga wuy ka nga sàccoon France, xale bu jigéen bala hébergé woon biir këram France, nga sàcc ay parfum yow ak.
Salaam, j'espère que yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Alors, je sais pas ndax yéen a ngi doon suivre Jàkkaarloo tey, mais man c'est rare ma seetaan bi émission, mais dama gis kenn ku bind sànq benn commentaire que Jàkkaarloo neex na, ma dem seetaan. Mais Amadou Ba lekk rek la deful Badara Gadiaga, lekk la ko deful, lekk. Xam-xam du pexe de ndekete. Moo tax gis nga, dans la vie il faut être de bonne foi, parce que des fois gis nga une personne dina la bëgg a dugal ci guuta, obnubilé tellement si def la lu metti wala mu yàq la, ba Yàlla natt ko moom pax bi mu gas moom moo si mujj dugg. Te nit ki nga ko sekkal su amee intelligence mën na la dugal ci pax boo xam ne pour nga génn fa day difficile, ndax kenn du la tendre la main. Malheureusement tey Badara Gadiaga loolu moo ko dal. La preuve mooy dafa jàpp rek benn affaire bëgg ci vanter boppam, c'est-à-dire dafa bëggoon vanter mérite boppam, jaay boppam à travers benn brèche bu mu am rek, ba far moom dugal boppam ci guuta, parce que je sais pas combien de fois il a répété cette notion-là de exclusivement politique, ba approprié wu ko ba di si tiitaru, ba far nag dugal boppam ci lu mënul génn. Parce que malheureusement plateau bi aussi ba soxor nañ, parce que kenn tendru ko la main pour mu génn ci gouffre bi mu dugg. Parce que bu ngeen seetloo, Badara à un moment donné dafa wax a wax a wax ba commencé saaga. Déjà loolu manque de respect la envers la population sénégalaise. Ak loo mun ci am dëgg ak loo mun ci énervé, pour man waruloo saaga ci plateau, parce que au-delà des personnes qui sont là-bas, il y a des milliers ou des millions de Sénégalais qui suivent, et par respect pour eux, parce que ñenn ñi tëdduñu nelaw, ñu ngi toog ak seen doom yi, ñu gis mag bu toll ne yow Badara Gadiaga nga toog ci télé bi di saaga, waru la. Ak légitimité boo yaakaar ni am nga ko nag, les gens dañ laa rus, parce que déjà ñi ngi wax sa xam-xam dafa des, li ngay wax dafa bëri, loolu la gars yi wax. Donc de grâce, protéger sa bopp, parce que yenn yi rafetul. Amadou Ba daf la rey ba nga dee. Xam nga lu tax? Dafa noppi. Gis nga, le pouvoir du silence est extraordinaire. Quand je fais mes sessions de coaching, dama koy wax sama entrepreneur yi, man leen des fois nit dina la attaquer de front. Certes dafa metti, certes dafa metti, mais y a pas plus mauvais ou y a pas plus genre impactant qu'une personne qu'on attend qu'il est et qu'elle soit silencieuse. Ñu lay attaquer, nga am silence, noppi, tu ridiculises la personne. Et malheureusement pour lui, Badara a été ridicule aujourd'hui. D'ailleurs, à un moment donné, amatul argument contre Amadou. Qu'est-ce qu'il a fait? Il s'est retrouvé à attaquer Ousmane Sonko, qui n'a rien à voir avec ce débat, en tout cas de manière directe, ba waxal ko lu mu ko warul waxal, parce que sequ ko ak moom, parce que le débat c'était pas avec lui et Prose et Pro, autant pour moi. C'est-à-dire, je veux dire que il parlait à Amadou, il lui a manqué de respect, il a insulté. Nga dem ba wax député de la nation, yow yaa ko ne moom moo représenté le peuple, mais nga dem ba di ko wax que ni li muy wax du dëgg, wala nga ne ngeen baal ma ci kàddu bi, dafay fen. Imaginez, imaginez, ba pare di ci insister, dem ba tudd suñu premier ministre en fait ci ay kàddu yoo xam ne rafetul. Parce que lu tax?
Parce que juste Amadou Ba a eu un self contrôle. Je sais pas ndax gars yi bàyyi ngeen xel Amadou. À un moment donné, en fait, il faisait comme ça parce que tellement il était énervé, hors de lui, mais il s'est retenu, le gars. Et vraiment, Amadou, rien à voir avec la politique. Moi, je fais pas de politique. Encore une fois, respect à vous, monsieur l'honorable député Amadou Ba, parce que votre self-contrôle, en tout cas pour nous, en tout cas, on a appris en fait tey. Man de, j'ai appris. Parce que c'est très difficile, gérer ses émotions. C'est des modules qu'on nous apprend au niveau professionnel, parce que des fois, en entreprise même, il peut arriver que nga am problème ak quelqu'un, nga génn de tes gants ba def loo warul def. Donc dañ lay jàngal comment gérer tes émotions. Je me rappelle, sama boss mës na ma ni il faut que ma inscrire la ci benn programme pour que nga dem ñu jàngal la noo gérer say émotions, parce que yow lu la dal rek dañ koy gis sa kanam. Mais Amadou Ba, mention spéciale à vous, l'honorable. Vous avez été un grand homme aujourd'hui, pas dans vos arguments que parce que vous maîtrisez ce que vous dites, mais au-delà de tout, da nga jàngal nit lan mooy respect. Parce que malgré que yaa ngi subir, nit ki mi ngi lay attaquer de front, personne n'a réagi, da ngaa jàpp sa bopp, respecter Sénégalais jusqu'au bout. Et ça, vraiment, moi, je tiens à vous remercier et à vous féliciter pour ça. Badara nag, yow da ngaa wax ba dugal sa bopp, parce que le fait que nga attaqué Ousmane Sonko rek wane na foo bokk, parce que nit ñi ñi ngi la ko doon jiiñ nag, mais wóorul woon. Tu as essayé d'être neutre, autant pour moi, vous avez essayé d'être neutre, mais malheureusement, malheureusement, vous vous êtes fait avoir dans votre propre jeu, hélas. Et c'est ça qui arrive lorsqu'on est trop obstiné à vouloir faire l'intéressant, pas en les posant sur des arguments clairs et maîtrisés, mais juste sur du blabla, malheureusement. J'espère que ça vous apprendra. Des fois nag nga def ay analyses yu pertinent, mais tey da ngaa daanu grand. Tey moom wup wup down, Amadou Ba up, à travers juste le respect qu'il a donné aux Sénégalais yu doon seetaan, parce que topp la ci li nga bëggoon, saagawu la, manqué wu la de respect. Il est resté dans sa logique, il a su encaisser en tant que le député qu'il est, l'honorable qu'il est. Et franchement, je suis trop contente pour ça. Encore une fois, ce que je dis n'est nullement politique. C'est une analyse cohérente d'une personne qui a suivi. Je ne suis pas politique, awma parti politique, encore une fois, mais pour le respect de Amadou Ba, pour la communauté sénégalaise, mention spéciale, monsieur.
Gars yi, xam ngeen Badara Gadiaga, tellement que ne aw sa bëgg-bëgg-bëgg sax la maa commencé ba pare nag. Aw Badara Gadiaga, tu es arrogant. Xam naa arrogant li tubaab naan daxa arrogant. Da yow daxa arrogant, daxa yaakaar ni daxa muus. Musulaa digg ñuy leader ñun toog si télé wala ñu invité ña télé ña la saaga. Déjà yow ngay bëgg a incarner ab leadership, la incarner ab leader fii si Sénégal, toog si télé yi la saaga. Déjà aw ñi laa seetaan daxa xamul ñaata nit la ñu. Du benn du ñaar. TFM day la fa indi pour ridiculiser la, te aw loolu laa def dimb, day la ridiculiser. Xoolal liw la saaga te yëpp Ousmane Sonko ma sell la saaga, Amadou Ba ba Pastef la wax si Jomaay ji, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ba tey ji dégguloo si ay kàddu Amadou Ba mu yëkkati ay mots ya salte jëmale ko si aw. Te u ne daxa am fa jëmale Sénégal, te u ne ab exemple la si biir réew mi. Tu es ridicule. Aw a ridiculiser sa bopp, parce que du benn nit moo laa seetaan, du ñaari nit. Te sab koñ am na si ñaa xamante ne amaana xameew ñu la woon nii, mais wane naa sa bopp. Ak nit nag ba fekkee ne li ñu la waxal, ba fekkee ne defulaa ko am, xoolal na jarul udi nekk la sonna, jarul udi unaan ndax la saaga, mais ba saagee rek ndax fekk li ñu laa waxal ala aw, ndax fekk li ñu laa tuumal ala aw. Déjà wane naa sa boppa, wane naa ne aw quel que soit alpha ba amee ba fekkee ne daxa bëgg taxaw ne daxa bëgg représenter Sénégal, ab saagakat laal doon. Tu es un insulteur, te un insulteur reste toujours insulteur. Ab saagakat, ab saagakat rek laa doon. Saaga nag taxul si kenn. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala Ousmane Sonko wala Amadou Ba, ñii ay nit yi Yàlla la ya doo ñë mës a digg si dégaa wala si télé te mësuta am ña invité ña télé ña la saaga wala la wax ay waxi fen ak i waxi ñoom ñàkk ya ñàkk a fayda. Mag daa la xam ne mag la, te ëllëg gune yi lay seetaan, bu ñu bëggee copier si yow ay saaga la yaa copier si aw ay saaga. Fii nag kaa fi saaga ku ne jàppal ne daal toog si télé yi la saaga, mais kaa jàkkaarloo u saaga ka dana la yekkal ay keteme la mësuta digg si saaga. Respectel sa boppa, sa gémmiñ nga tooy gi mel new yiit la welti welti rek bërëy wax. Amadou Ba mii la ñu war a féliciter encore une fois. I nekk jaraa boot Ndax bala toppoon si liw bëgg, amaana dinañ ko salteel. Waaye heureusement bala dem dañu kaa eb, bala dellu tamit dañu kaa eb. Kon nag moom mii moo la ñamal, ñamal nii. In daña leen la ñamal si urne yi, ñamal leen si campagne yi, ñamal leen si débat yi, parce que amul leen benn argument si seen bopp. Ay koppaliin ba li jógee la gëy làmmiñ la toog si plateau yi welte welte ak sa gémmiñ nga tooy gi mel ne ma bos la bëgg a rey nit ñi, yaakaar ne liw la def ni ala naa la nekkee peuple lëma di la seetaan ulaan daal la saaga. Te ba ñu ne Badara Gadiaga ab saagakat la, ñenn ñi nekk si commentaire yi, commentaire yi moom garaawul ba ñoo ñëw commentaire in si saagakat yi rek ñoo la ànda in. Ay saagakat rek ñaa la ànda in. Cela montre que ne aw ab saagakat laa, mënulaa noo mënulaa wax lu dugg suñuy nopp wala lu nu convaincre. Waaye demal tëmbee géejaa sa kanam nga lewet gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ma ñëw ci Badara Gadiaga. Badara Gadiaga, yow escroc nga, fenkat nga, tiriyaa nga, markatu taat nga, doomu dërëm nga, doomu metti taat nga. Ndax yow Badara Gadiaga, dañu lay fay ngay wax. Ku la xool démb xam ne démb sa taat yi dafa tàng, xam ne yow ci sa bopp, yow ci sa jëmm en personne waxoo, butéel bi moo doon wax ak xaalis mu bi ak xaalis, c'est l'argent qui parle démb. Waaye billaahi Amadou Ba nga mën a jàkkaar lool, ndax Amadou Ba dafa am yar trop. Kii dafa am yar, dafa am kersa, ku responsable nga jàkkaarloog man naan ko dangay fen, fenkat nga. Sa PM muy président Ousmane Sonko fenkat la. Billaahi bu doon man miy jigéen, boo ko ŋaangee doo ko dootoo ko eggale, ndax foofu laa lay fekk noqala mbéj ba ngay gis biddewu bëccëg. Yow boo demee ba jàkkaarloo ko Amadou Ba naan ko dangay fen, xam nga ne dangaa am loo jël, ndax Amadou Ba moo la loo moo la large, mën na laa dóor bay beret ci sa kaw. Waaye gis nga ñi leen di fay ngeen di wax, ñooñu xam nañu seen bopp, xam nañu li leen di xaar. Yéen nag yéen a xamagul seen bopp ba léegi. Ndax gis nga subordonné ka muy sibooru bu ko juutoo sax mu ne ko dangaa yaa jekk ku la ëwal, te mooy seen genre yi. Yow nag Badara Gadiaga, gis nga lii boo ko defoon beneen patriote, boo ko defoon beneen patriote ku dul Amadou Ba, kenn waxatu ko, kon plateau bi du egg. Man mii di jigéen rek sax, bu ma toogoon ak yow nga jàkkaarloog man wax ma loolu, billaay dinaa la wol ba nga mel ni dege. Li ngay ñàkk jom. Ñuy wax nag ganaar ragaluloo kaso. Ba nga nee ragaluloo kaso rek nga xam ne dangaa ragal kaso. Nit lu mu ragalul du ko wax. Ñàkk jom. Amuloo dara looy def di rapp rappi, di rapp rappi sa waay yow bul ma tax a wax de. Wasalaam.
Amadou Ba bu Pastef, sache que tu es un juriste incontesté et incontournable, juriste bi nga xamante ni tubarkalla masàlla, ba jàng jotee da nga dem jàngi. Ba jàng jotee tubarkalla, nee naa la yoroo mbege rek di ko dawal ci mbedd bi, ndax boo ko yoroon da nga toog da nga mel ni paa yu tojotooy mokk yi falsifié ay diplôme ne am nañ diplôme nangam te amuñu diplôme. Da nga jël say article tubarkalla, jël say article ak say loi naan ko ruy ko naan, fu ñu la fëgg ci article nga récité ko normal, dawoo ci aucune. Kon nag amoo droit di wax ay paa yu tojotooy mokk yoo xamante ni tekkul dara diggante démb ak tey. Ñoom ñi nga xamante ne nii ki leen doon jox ripaas tubarkalla, ñun ñoo ko dóor ba mu dëdd. Instant bii may wax ak yéen, ki leen doon jox ripaas mu nga Maroc tubarkalla masàllaa, lal si jaadaam ak satalaam ak kursam, toog di jaay tubarkalla, nee naa la banaana, pomme ak orange. Ousmane Sonko mi ngay traité de menteur, du ñun ñoo koy lijjanti. Ministre de l'intérieur mi ngi lay dégg. Waaye sax bu see bu naam sax bu tey Ousmane moo dem Sweet Beauté moo tey, où est le problème? Bàyyi leen bu ñu leen indilee débat di ngeen indi Sweet Beauté.
Yow boo bëggee toog télé di fen, di fen ak a manipuler, di employé moo yoo xamante ne xamoo définition. Yow Badara Gadiaga moo boo xamoo définition bi, ñu tegaat la ci sa raay, ña nga lëndamaloon seen xel, ñu leeral la seeni xel. Amadou Ba, Amadou Ba, merci d'avoir blessé, merci de l'avoir blessé, merci de l'avoir blessé. Amadou Ba, dangaa Amadou Ba dalaa blessé. Blessé googu mu la blessé nag moo tax mun loo ko supporter, moo tax sa xol bi di bon ngay saaga. Gis nga nag sa xol bi dina gën a kolobaan tileen, barki Yàlla dina gën a kolobaan tileen. Ousmane Sonko nga bëgg a nawloo te xolal
Maanaam yow yaa ngi jardin, Ousmane Sonko mu ngi am na thèse am ba romb la da dem yoonam. Affaire bi noonu la demee. Kaa bi kooku mënoo ko gaaw a dab ci sa àdduna ba keroog ngay dee, te doo ko mës a dab. Amadou Ba mi du sa moroom benn yoon. Il est plus yow dégg naa sa amoo BFEM ba pare bëgg a amada nit ñi ci plateau yi. Yow funu la paix waa yow xamoo dara ba pare arrogant, bari wax.